Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Bassirou Diomaye Faye moom ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ jëlee ndogal ngir taxaw ngir njëg yi nga xam ne moom la ñuy jaayee dundin gi ci réew mi di Sénégal daal di wàññeeku bu baax. Ñooñee dañoo waxoon Sénégalais yi que ne buñ demee ba le 15 mai te daal di wàññi njëg yépp ci réew mi di Sénégal, waaye loolee nag mujjuta antu. Waaye li ni mel teewul premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di génn andi ay leeral jëmale ko ci Sénégalais yi, daal di dalal seen xel, daal di leen di xamal que ne njëgu dundin gi dinañ ko wàññi ci lu yàggu dara ci réew mi di Sénégal. Premier ministre bii di Ousmane Sonko ne gisee nag opérateur économique yu nekk ci réew mi di Sénégal, te ñoom ñëpp daal di nañuy dogu, daal di bëgg a taxaw ngir ñu wàññi bu baax a baax njëg yi ñuy jëndee dundin gi ci réew mi di Sénégal. Waaye nee nag réewu Sénégal dafa nekk réew mi nga xam ne lu ëpp ci lu muy jënd ci ay produits yu muy dundee, li ni mel da koy jël daal di koy exporter, maanaam da koy jéggaani bitim réew. Ne akum réew nag bu fekkee ne day jéggaane li nga xam ne moom lay dundee, ne kookee day jafe lool ci moom mu daal di wàññi ay prix, ndax ne ñu koy jaay produit yooyee ñooñee ñoom ñooy daal di fixer prix bi. Waaye ne si lu yàggul dara ci réew mi di Sénégal dinañ fi tàmbale amal liñ dippee souveraineté alimentaire, maanaam béykat yi dinañ daal di béy li nga xam ne dina doy ngir dundal sénégalais yépp, waaye tamit béykat yi dinañ béy lu doy li nga xam ne sénégalais dinañ ci dund, waaye tamit dinañ ci mën a daal di denc. Ne loolee lañ daal di tuddee souveraineté alimentaire. Ne li ni mel nag nguur gi dina ci taxaw fii ak 2 at ci réewu Sénégal daal di am liñ dippee souveraineté alimentaire. Premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wéyal ne donte réewu Sénégal amagul liñ dippee souveraineté alimentaire, waaye ne si ay bés yu néew dina daal di génn daal di xamal sénégalais yi njëg yi nga xam ne dinañ ko nama wàññi, ndax ne ci waxtu bi ñuy wax nii ci waajaayu tabaski bi lañ nekk, ci loolee lañ gën a concentré wu. Waaye ne ci ay bés yu néew dinañ génn daal di wàññi prix yi nga xam ne si lu ëpp moom la sénégalais yi di dundee. Ginnaaw li ni mel, kii di Sidath Thioune nekk ab animateur biir rajo bi ñu dippee RFM, ñu gën koo xamee émission bu muy animé te mu dippee ko Temps Boy. Kookee ginnaaw ba directeur général bu RFM bi ñu dippee El Hadji Assane Gueye génnee di ŋàññ gouvernement bu bees bu fi nekk, maanaam gouvernement wu kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, kookee di Sidath Thioune daal dina koy tontu. Si li ni mel, kii di Sidath ne kii di El Hadji Assane Gueye daa war a xoolaat taxawaayam jëmale ko ci régime bu bees bu fi nekk, ndax ne ñooñee ginnaaw ba leen sénégalais yi tànnee daal di leen di tabb, daal di leen di teg ci boppu réew mi, ne li ni mel motagul 2 weer. Ne donc kookee di El Hadji Assane Gueye bi critiquer gouvernement bu bees bi day daal di critiquer waale volonté populaire, ndax ñu ëpp ci sénégalais yi ñoom ñoo tànn kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di koy votel ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn. Ne tamit kookee di El Hadji Assane Gueye du taxawaay bi ni mel la amaloon jëmale ko ci régime kii di président Macky Sall, te ne kookee di El Hadji Assane Gueye bu mu fàtte que ne tey fu réewu Sénégal toll ci ndóol, fu réewu Sénégal toll ci ay prix yu seer, fu réewu Sénégal toll ci dundin gu métti, ne li ni mel régime kii di président Macky Sall ba woon ba fi nekkoon ñoom ñoo ko fi daal di yokk bu baax a baax a baax. Ginnaaw ba kookee di Sidath yëkkatee kàddu yooyee nag, ki ñu dippee El Hadji Assane Gueye daf ko daal di suspendre ba noppi daal di koy xaarloo nouvel ordre, ndax ne kookee di Sidath daa daal di tooñ ki nga xam ne moom moo ko sut fopp ca fa ñuy liggéeyee te muy leader IRCM. Ginnaaw li ni mel, kii di Zeyna Bamba di ab journaliste ci télévision digitale bi ñu dippee Sénégal 7 yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci benn décret présidentiel bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Faye jël na ko, te ne si li ni mel dañ ko cee war a daal di tàccu teel ko ci tànk. Si li ni mel, kii di Zeyna Bamba ne ginnaaw ba kookee di président Macky Sall jiitaloon ki ñu dippee Amadou Ba, te si li ni mel ñu daal di gagné candidature président Macky Sall boobee ci premier tour yi ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, ne kookee di président Macky Sall.
Ginnaaw ba mu waree assurer intérim bi, daal di xaarandi kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di ñëw jël bopp nguur gi le 2 avril, ne kookee di président Macky Sall dafay jëloon ay décret présidentiel yi nga xam ne tegu ko fenn. Ne bokk na ci décret présidentiel yu kii di président Macky Sall jëloon, moom mooy que ne kookee daa waxoon que ne léegi ci réew mii di Sénégal, ancien ministre yi dañ leen di fay lu tolloog 1 200 000 francs CFA. Waaye ne ginnaaw ba kookee di président Macky Sall amalee li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye ba mu ñëwee ci bopp réew mi daa jël décret boobee daal di koy effacé. Ne si li ni mel nag, kullu sénégalais daf see war a gërëm daal di ci sant kii di président Bassirou Diomaye Faye, ndax ne bépp ministre balaa ñu laa tabb ci réew mii di Sénégal amoon na beneen fonction bi nga xam ne moom nga doon occupé. Ne buñ la tabbee nag nga nekk ministre ci réew mii di Sénégal, xaalisu sénégalais yëpp yu ñuy cotiser, maanaam l'argent du contribuable la ñuy jël di la ko fayee, ngir ministre boobee daal di fiy nekk pour intérêt askan wi. Donc ne bépp ministre nag buñ la follee ci sa gouvernement, ne lu la war moom mooy nga daal di delluwaat ci sa fonction fa nga jógee woon avant ngay nekk ministre, ngay continuer di laal salaire boobee nga doon laal avant ngay nekk ministre, ndax nekkatoo ci service u askan wi, ci beneen service nga daal di nekk, même bu fekkee ne boobee bu askan bi la, bu wuute làkk bu ministériel. Ginnaaw li ni mel, kii di Ayoba di ab journaliste biir Walfadjri yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi lu sabab ginnaaw bañ falee kii di président Bassirou Diomaye Faye, kookee daal di jiital premier ministre bii di Ousmane Sonko, ba tey andi wuñu véritablement liñ dippee projet Pastef, waaye ñooñee di wëyal di amal liñ dippee PSE, di projet bi nga xam ne moom la fi kii di président Macky Sall yoroon ba mu fi nekk woon ci bopp réew mi. Si li ni mel, kii di Ayoba ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoo gën a xam que ne PSE baaxul ci réew mi di Sénégal, ndax ne liñ dippee PSE du leen lu politiku kaay ma abal la ay bët wan la fi ngay xool, ndax ne banque biñ dippee FMI ak Fonds monétaire international loolee la ñuy amal ci réewu Afrique yi, te ne ci plan yu mel ni que PSE dañ koy daal di jaarale. Ne si yoon ci réewu Sénégal kenn waru fi woon a fay ndox, ndax ne réewu Sénégal daa am géej, te ne géej boo ko amee day am liñ dippee eau douce bi nga xam ne da koy daal di jege. Waaye ne FMI ak Banque mondiale ñoom ñooy tere réewu Sénégal ngir ñu exploiter ndox moomee nga xam ne moo doon sabab réewu Sénégal kenn du fi daal di fay ndox. Waaye tamit ne réewu Sénégal boo demee ci région chaude yu mel ni que Kaolack ak ay Tambacounda, ne foofee dañ faa waroon amal ay centrale solaire bi nga xam ne dina doon may réewu Sénégal ñu daal di fi wàññi lool liñ dippee courant. Waaye ne ba tey li ni mel mënuñ ko amal, ndax ne FMI ak Banque mondiale ñoom ñooy tere loolee ba tey réewu Sénégal. Ne si li ni mel nag, kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñoo la gën a xam que ne liñ dippee PSE ak yi ni mel la Banque mondiale ak FMI di jaaree di imposer loolee réewu Sénégal. Ne ñooñee nag dinañ jóge ci plan boobee, waaye loolee mënoo ñëw rek daal di koy def brusquement. Li ni mel moom moo sabab ñooñee di xaarandi ba daal di teg seen projet Pastef bi daal di fi jëlee Banque mondiale ak FMI ñu daal di jóge ba faw ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.